Bu bees da ubbi la, ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Léegi kaawu géwél yi jeexagul, xale ba ñibbi na, waaye am na yeneen ñam sele yu ci am, ay tëkku am na ci yooyu yëpp. Sama yaay ji dina ñëw tubaarikàlla ci kanam, day nelaw nii, bu yeewoo ba sangu ba pare dina fi ñëw ñu eggale kaa bi. Kaawu asalem 5 gawla yi ak géwél yi, kaa bi jeexul ba pare. Am nañ benn vocal boo xam ne xale bee ñu ko yónnee, xale bi ñu tëjoon. Rox ana Paco? Dama sonn. Paco xam naa mu ngay nelaw. Mimi tey de benn jaay prek laa fi amoon. Paco ku neex ndeysaan, dama ko yërëm nag, dama ko yërëm, maa xam ne nattu rek man mokkal métti. Ah, déggal loolu. Ah, démb de nee nañ damaa sañse, comme dañ may xas rek naan damaa modde, moo tax léegi may bëgg a intégré. Benn problème nag laa am, munuma takkaay, du ma takk jaaro, du ma takk chaîne. Problème boobu rek laa am, chaque jour nit ñi xase ma ko, mais man munuma takkaay, bëgguma takkaay. Waaw, chéri Paco dafa leer. Nit ñi dañ naan ma doo takk jaar, lu tax doo takk ay accessoire? Man bëgguma takkaay, bëgguma takkaay. Bon matin, merci beaucoup, bonne et heureuse année. Penda Sow rabu pëli sama waaji maa sañse, jërëjëf. Yéen da ngeen a ñàkk ki ñaan.
Roro.
Waaye yow kii du Penda Sow rabu pëli sama waaji ci loo ne?
Roro sama waa ji, kontaan naa démb.
Ah, maa la gën a kontaan de. Démb salaay bi daa fekk may nelaw, am na benn instant.
Maa ngi doon
Waa sama président ngi noonu Soña, maag yow démb tey doog a ñëw sama waa ji, bonne et heureuse année. Romb naa la, mais boobu daa fekk may jeexu gëmmentu woon.
Waa c'est que démb dama génnoon nag, ma doon xaar fajar jot pour ma kii dooga nelaw.
Wil kee naan meilleure tiktokeuse de l'année. Ah, Yàlla baax na. Meilleure tiktokeuse kay da ngeen koy man mi nga xam ne Yàlla. Penda Sow, yaa ngi ci jàmm?
Rox, yow la ñuy jox yëpp. Maa ngi si jàmm. Dama démb dama bëggoon a dugg si émission, si sa émission bi, mais Yàlla dogal ko woon.
Mama Jaata
Maa ngi doon bind si suuf mama jël ma jël ma jël ma ba sonn, waaye kenn du yow Roro.
dëgg la.
Je te souhaite une bonne et heureuse année 2025. Li nga dund ci métti ci 2024 bi, Yàlla na la dëddu.
Merci tuuti. Amiin.
Yàlla na la wan ginnaaw 2025 bi, Yàlla na dàq ci année yépp ci yow.
Amiin.
Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla aar la, Yàlla bàyyi ñoog yow ak képp ku la bëgg. Ñun ñoo la bëgg te dawuñu ci dara. Wallaay azim, dawuñu ci dara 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 dara. Ñoo la bëgg piir.
Loolu dafa leer, aw ma seen fay. Dëgg la.
Lu ñu am jël ci yow.
Chekal.
Yow daal amal jàmm rek, yow del am jàmm yow, ndax yow sa jàmm mooy suñu jàmm.
Dëgg loolu.
On t'aime, on t'adore.
Waaw, Penda Sow.
Meilleurs vœux aussi commentaire.
Penda Sow sama waa ji rabu pëli, sama xarit bi. Yéen da ngeen a baax, kenn du yéen.
Kenn du yow.
Xale nga nag, wax dëgg Yàlla, man li may seetloo nii gisuma ko. Waa léegi bu ngeen amee 5% nag, xaaral ma xool ko fii. Lukaade moo may câble bi da damay seetloo. Man maa ko dindi fii léegi.
Merci beaucoup Fatim.
Waaw.
Di wax meilleurs vœux aussi à toute la team.
Waa tim
Team bi yéen ñëpp, team commentaire, team ñi yéeg ñëpp, ñu ngi leen di souhaiter bonne et heureuse année 2025, que ce soit une année de bonheur, de réussite, d'amour et beaucoup d'argent, inchallah.
leen.
Team bi yépp ñu ngi leen koy ñaanal. Nañ si yéen heure bu ñu taalee live ngeen ñëw dooleel ñu.
Dëgg la.
Rox ngi nii, mënoon na wax ni dafay yem ci live am rek, mais Rox ku taal mu ñëw yéeg dooleel la. Loolu rek c'est quelque chose.
Ah, loolu moom may
Vraiment je te remercie beaucoup Rox.
Yow ñoo ko bokk, yéen da ngeen a baax. Waaw, yéen daal su ma Yàlla bëggee na ma Yàlla bàyyeeg yéen.
Kenn du yow.
Yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant, aw ma seen fay. Jàmm ji rek, kaf beeg reetaan dafa neex ak respect bi.
Du yow.
Kontaan naa.
Wallaahi. Kenn du yow. Ok, nekk leen si jàmm. Allez, bonne journée.
Penda Saw, kontaan naa. Rabu pëli mu ngi noonu. Dinaa jël, may leen ma tuuti rek, damay gërëm samay nit. Su ma paree après dinaa jël demande yi parce que dafa am lu ma bëggoon a wax te pareegu ma. Mu ngi noonu, maa ngi leen di souhaiter bonne et heureuse année. Di leen remercier nag yéen ñëpp, di leen wax ne leen TikTok bi kaf ak reetaan moo ñu fi dugaloon ba Thiam Demba LR. Mu ngi noonu, maa ngi nuyu sama waa tim bu baax, di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ne lépp ñoom la, jaadi jaadi. Waaw, ak ñi nga xamante ne tubaarikàlla bi may doog a door, mu ngi noonu, parce que tim bi ñiy toog di wax naan ay démb, ñoo ñëpp dañoo bëgg a jaxase. Waaw, parce que man damay sant Yàlla, man ak samay moroom ñoo départandoo. Yaa ngi dégg, man ak samay moroom ñoo départandoo, ñun ñëpp ñu jóge Sànjara, ñu yor ëmb gerte, ñu yor ay ginaaru ndere, ñenn ñi ñu nga biir kër ñoom jibi jëpp fay toog, ñenn ñi ñu nga xàmm ñoom mbay jee fay noonu ci ginnaaw noonu fi la daawul noonu fi ñu koy tuurale ñu nga fa toog. Ah, Yàlla def tubaarikàlla, man ma ne ca kaw. Loolu mbiru Yàlla la, teel a nangu day yombali dóor du dëkk. Kon nag nit ki bu ko Yàlla defee ndend li, da ngeen ko koy nangul. Teel a nangu day yombali dóor, parce que dafa am yoo xam ne don la, Yàlla moo koy def ci nit. Neex dañ koy judduwaale, wax ñu dégg la, dangay am dégg-dégg. Am na ñoo xam buñ toogee di wax kenn du leen dégg. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon teel a nangu daal day yombali dóor. May wax yéen ñooñ di siisu seen xol yi des fois Luka nag bari nga wax nag. Waa Luka, yow looy way? Luka, was ist los? Was singst du? Lo
Von Juice WRLD.
Ah, dafa bari wax, bu amul lum wax sax day way. Waa ma di leen baalu àq yéen ñëpp, di gërëm rek sama waa tim, sama waa tim, man ñoom laay gërëm, di leen sant, aw ma seen fay. Parce que man tey tubaarikàlla, xale yii nii di ànd ak man, ñu naan leen ay apprenti jeeg, ñàkk a xam rek moo tax ngeen leen di wax ay apprenti jeeg, parce que xale yoo xam ne nammuñu dara, xale yoo xam dañoo am seeni titre foncier fii ci Europe ak États-Unis, Canada, xale yoo xam ne ñu ngi ci bureau yi di toog, xale yoo xam ne ñii ay ingénieur lañ, macha Allah, ñii ñu ngi yor seen vie bu bien. C'est que nag li ngeen bëgg moom lañ leen du defal pour ñu ñëw affiché fii seen photo pour ngeen taf leen wala ngeen taf seeni jëkkër ak seeni doom. Looloo dagg seen xol yi ba jeex, parce que bu ngeen duggee pour bëgg a taf xale yi, rox ngeen di gis, wala ngeen gis photo Nogay Kara wala photo Maam Ndiaye. Rox mooy yee, boo ko tafee xam nga ne taf nga caga. Maam Ndiaye boo ko tafee xam nga ne taf nga durumlu. Ay Nogay Kara ngeen di gis, xale yi ay Nogay la ñuy def profil. Yaa ngi dégg? Ay mama vulgaire, ay Maam Ndiaye savon wala ay rox. Mu ngi noonu. Kon nag bu ngeen toogee topp ñu leen, amoo leen tim. Kenn defu leen profil.
100 Euro. Was? Was ist kaputt?
Alles gut. Est-ce que yaa ngi dégg? Man li ma am mayu Yàlla la, kon nangu leen ko, parce que fay ngeen xaalis ba sonn pour ñu topp leen, kenn topp leen. Façon boucan bu nekk def ngeen ko pour nit ñi topp leen, kenn topp leen. Lu nekk créé ngeen ko pour topp leen, nit ñi topp leen. Fay ngeen nit ñi xaalis pour nit ñi topp leen, kenn topp leen. Kon man su ma amee am xale yoo xam ne dañ ma bëgg jàppale ma, nekk sama ginnaaw, jël seeni profil def ma profil di ma soutenir, kon loolu Yàlla la. Teel a nangu da yombali dóor. Man ak yéen yamuñu, man jirim laa te yéen seeni ndey a ngi dund, seeni baay a ngi dund. Est-ce que kon nag du ngeen noppaliku? Est-ce que kon du ngeen noppaliku? Parce que la plupart ñi may xas ci TikTok bi fii yëpp xamuñu ma, ànduma ak ñoom, xale ndaw ma ak ñoom, xaw ma leen ci maam Adama ak Awa. Yaa ngi dégg? Ñenn ñi ay yalwaankat lañ woon. Yaa ngi dégg? Ñu doon yalwaan, ma jàppale leen ci seen yalwaan, ñu doorandoo, ma dem tubaarikàlla ba nekk ca kaw. Ñoom déppa amuñu sax 50 000 abonnés, seen xol yi dagg ba jeex. Yaa ngi dégg? Kon nag c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Man Li Yàlla def ci man, Yàlla da koo def ci man. Man ku ma gis danga may bëgg parce que xam naa àdduna te mën naa wax. Est-ce que yaa ngi dégg? Boobu ba tey 2024 bi yëpp 2024 fàqatal la. Man li ma daj ci TikTok bi nit daju ko ci TikTok. Li ma encaissé ci TikTok bi kenn encaissé wu ko ci TikTok. Kon lépp lu ma am ci TikTok bi rek dama koo mérité. Ku yu bari day dugg. Yaa ngi dégg? Man lañ fi taf sama yaay, taf fi sama papa, taf ma, taf sama raq, taf sama mag, xëy di saaga 8 heures ba 20 heures. Yaa ngi dégg? Créel ma fi ay feebar. Man fii nii man lu ne ngay dégg. Créel nañ ma fi sida, créel ma fi diabète, créel ma fi cancer, ma façon feebar bu ne. Kon nga xam ne ñooñu seen yéene rek, li ngeen ma yéene rek moom mooy retourné waat ci seen kaw. Est-ce que xam nga loolu? Li ngeen ma yéene moom la Yàlla di jël di ko këppaat ci seen kaw, seen xol di tàng. Man lañ fi jël dëbb fi samay doom boole ko petit pois ak nokkosu daqaaru suuta mbaay. Man lañ fi jël ay rein wu lu kaaw ak ay xol baak deret yépp, loolu lépp ci man ma encaissé rek te toog. Loo est-ce que yaa ngi dégg? Lu ne def nañ ko pour rek ma bëgg tëj tëj tëj, maanaam ñu bëgg ñu tëj sama TikTok daw. Foogoon nañ sax buñ jëlee gën naan dañuy dëbb dinañ foog ne damay daw, ma gën a toog. Rox su caga nga, bàyyi naa cagatu parce que cagatu amatul xaalis. Yow moom di commenter naan Rox su caga nga. Daaw laa doon cagatu mais bàyyi naa ko léegi parce que léegi ay une heure de temps 10 euros lañ lay fay ak 5 euros ngay perdre sa temps. Maa ngi liggéey léegi, bàyyi naa cagatu chéri, du dëgg. Waaw, kon nag di leen sant, di leen gërëm. Duma lim nag, duma lim kenn parce que bëgguma ay détails. Lim nga kii, bàyyi nga kii, duma lim kenn. Yéen ñi ma bëgg di ma jàppale xam ngeen seen bopp, du dëgg. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne leen tubaarikàlla. Ah, damaa jommi kat naan ma Rox su caga nga. Man ko man sama cagatu nëbbu ma ko di, mais bàyyi naa léegi, bàyyi naa di. Yaa ngi ma gis may liggéey, loolu kay amul problème. Kon nag ma di leen wax ne leen 2025 bii nii ñu jëm, incha allah di ngeen gis ay changement yu bari. Ma di leen wax nag ne leen 2025 bii ñu jëm, parce que nag bu level bi yéegee da ngay xam ne sa level dafa yéeg. Est-ce que yaa ngi dégg? Comme level bi Yàlla dafa def kii lu mu wax 200 000 francs pour appel. Ah, pour appel, appel wala position bindaatal leerul. Waa tima sama waa ji may wax nag comme tubaarikàlla level bi dafa yéeg, man ay kilifa ñoo may seetaan. Waaw, man nag duma toog fi di wax naan diw ak diw ak nangam sangam nii, mais xam naa ne tubaarikàlla ay kilifa dañ may seetaan. Ba ca démb commissaire police ba jàppoon doomu Tické ba, doom jaa ngi woon ci live bi. Doom ji moo ko woo ne ko papa kaa bi génn ci balaa am zozog rox di la kaa live balaa jóge. Dégg naa commissaire ba ne leen ñëpp leen seen ndey génn ci biti, problème non suivi, aj leen ko. Yaa ngi dégg? Kon nag démb rek kaa bi ñu doon kaa maak am doomu commissaire bi mu ngi woon ci live bi toog, moom moo wax papaam kaa bi. Kon ngeen xam ne kon nekkatuma n'importe kii kon ci dëkk bi. Doomu procureur yi dañ may seetaan, doomu commissaire yi di ma seetaan. Moo tax léegi level bi léegi dafa yéeg. Léegi nag vu et ignoré. Léegi was ist denn los jetzt wieder? Non, mënuguma laa jël chéri parce que damay wax sama soxla, damay wax li ma intéressé ba pare. Waa léegi vu et ignoré. Xale na buñ fi nekkee live bi mooy loolu. Kon nag di wax ne vu et ignoré. Yow moom nag nga toog sa xol neexul ci Rox, jéema la wuti loo def, jéema wut avancement, Bàyyi naa nag xuloog waa comme maanaam ku nekk Sénégal. Léegi xale bu amatul passeport européen, xale bu amul 50 000 euros ci sa compte, dootoo waxati ma di la tontu. Léegi level bi loolu la, il faut nga am passeport européen wala nga mës a ñëw Europe wala nga mës a dem petite vacances. Waaye xale bu toog ca tàngaay bee, amoo compte bancaire, amoo carte crédit, mosoo teg sa tànk sax Maroc, dem naa ni tubaari kaala dem lekk tagine. Ah non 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 non, parce que man je pense des fois damay toog naan oh pourquoi je réponds les mu ngi noonu. Léegi daal level bi passeport voyage 50 000 euros, soo waxee ma tontu la.
Nein. Doch.
Mi yaa gise toj na fi, mi yaa gise fan la toj. Ah tey ngeen maa bàyyi fan yi damaa maandu ci mama naa maabo de, mama naa maabo ba ma bloqué laa maandu ci ay mbiram, parce que man bëgguma frustré nit comme jaral na ko.
Fußballkleidung gefunden. Problem?
Mama naa maabo.
Deine MAP konntest du anziehen und dann ist hier so frei, also mit
Mama naa maabo gis ngeen ni ma maandoo ci ay mbiram. Xam nga bii paa ñëpp a ngi de wax, da ngeen maa gis ma wax ci, waxuma ci parce que xam nga lu tax bëgguma frustré nit. Comme bi ma demee ba xam ni moom dama bloqué, ma xam ni kii kat peut-être li may wax ci moom metti na ko, moo tax dootuma ko mentionné ti. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, parce que tooñ baaxul. Man damay kaf rek di reetaan, xamaluma ko dara. Artiste la, pour man artiste war nga nangu critique, mais ba ma xamee ni moom bëggul critique, mu jaral ko mu dem ba bloqué ma, dama décidé ne dootuma wax ci moom. Dootuma waxati ci moom, sama yoon nekku ci lum solok lum solok, duma ci débat, parce que nit nag bu demee ba bloqué la, kooku vu et ignoré. Ah waaw.
Mach du was so.
Yéen ñëpp yéen a ngi doon ñëw di xaar pour ma wax ci lum sol, sama yoon nekku ci moom, moom yaramam lu ko neex sol, dootuma waxati ay waxam, parce que nit nag bu demee ba ne yoot bloqué la, kooku peut-être yaa ngi koy gaañ wala yaa ngi koy wax lu ko metti wala genre truc yooyu, te man bëgguma wax nit lu ko metti.
Guck mal, da sieht.
Moo tax dama décidé ne dootuma fi tuddati ay yëfam, sama yoon. Musique bi nag kenn moomu ko, bu ma neexee nag musique bu ma neex laay challenge, parce que fii ku xas ba way teg ci mbedd mi kenn moomu ko. Ku way mu neex, bu la neexee fecc ko, bu la neexee way ko. Des fois maa ngi gis ñu naan waa ñii ngay wax te yaa ngi fecc musique. Ah mais léegi loolu ça n'a rien à voir. Musique ñëpp a ko moom, bu musique bi neexee am naa droit dégg lu ma neex ma fecc, mais pour toog fii moom di waxati ay waxam, je parle plus ay waxam. Waaw, man fii ku ma fi toog wax fa dama lay may buzz. Waaw kay, parce que tubaarikàlla RTS kenn seetaanatu ko, nit ñi TikTok bi la ñuy seetaan. Tey képp ku am événement bu ma ko fi jàllalee, nit ñi dañuy xam ne am nga événement.
Aber hast da.
Waaw, defe naa ne man fii moos képp ku ma fi tudd yow laay apporter, waaye man apporter loo ma. Fii ku ma fi tudd nga am sa soirée ma wax ko, nit ñi dañuy dem xam ne soirée kii kat moo ngi tëgg fii. Ku ma fi jàllaleel sa yëfit yow yaa ciy gañe, man duma ci gañe dara. Comme nag ñoom nanguwuñu critique, dañuy bëgg ku leen di jay. Ah kon nag man j'ai décidé que dama laver les mains, je me lave les mains. Waaw, léegi Ndey Njaay Bànnayaa ñoo ko dimbali. Waaw, mu ngi noonu Ndey Njaay Bànnayaa, mais tam Waly Seck tamit, est-ce que Waly tamit nag xale yi bu ñuy fecc tam dee leen xool. Gis naa xale yi bu ñuy fecc ngay démystifier di xool feneen. Àdduna du dara, ba pare succès tamit day jeex. Yaa ngi dégg, comme ñëw nañ changé nañ, ñu ngi def lu ñu mën ak lu ñu mënul. Yow tamit kiyal leen rek, mais loolu rafetul. Bu ñuy fecc ngay xool côté bee doo leen xool, yooyu noonu rafetul, du dëgg. Ma ne ko ci nit nga rek, boo deewee 7 mètre percal moo lay topp, Yàlla na yéex, mais nit kenn du ko ignorer.
Ich aber nicht.
Seetlu ngeen lool, bu xale yi di fecc du leen xool, day mel ni ku leen jéppi. Man nag yooyu ku ma ko defoon man damay bàyyi, man sama xol baaxul. Man nit am na noo may téye rek lépp laay jël, damay gedd lépp. Àdduna amut solo. Waa yar nga leen, ñëwaat nañ, ah gis nañ changement, gis nañ dio, gis nañ lépp.
Yow tamit xoromal leen rek comme na nga leen doon def, di leen may courage, di leen yokk. Mais bu ñuy fecc ngay xool côté bee, loolu rafetul. Kon kay mieux va jarul kon nga leen di indi kon sa seen. Bu la leereen da nga leen di indi ba pare mel ni ku leen jéppi, nga dàq leen moo gën au moins. Loolu rafetul. Ah waaw waaw. Ah ñun moom dañuy wax dëgg ñëpp nag. Ku def lu baax ñu wax, ku def lu neex ñu wax, ku deful tamit erreur. Macky Sall sax même Sonko bu defoon lu du yoon tam dañ koy wax. Ah démb yuuxu na bànna yaa. Ah c'est bien noonu la. Del yokk xale yi di kii. Li nga leen defal kenn weddiwu ko. Defal nga leen lu baax, jël nga leen di leen yóbbu voyage, teg leen ci condition yi bien. Erreur humaine. Def nañ seen erreur, ñëpp gis nañ ñoom ñaar ñëw biñ ñëwaat, gis nañ duo bi, gis nañ ay progrès, xawma nuñ koy wax progrès français. Créé progrès. Progression. Waaw kay, ñu ngi def ay progression. Merci beaucoup. Waaw, damay bëgg di digal ay français mais mooy may réer. Progression, waa ñoom ñoo ngi progresser. Progression. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaye nga xool leen rek, nga xool leen xale yi ñu ngi progresser. Ay xale lañ rek, ñoom ñoo tax ñu doon xeex. Loolu xelu xale la. Yaa ngi dégg, ay xale ñoom ñooy def loolu. Mais xale mooy juum, mais buñ juumoo boo leen baalee ci seen bi na nga doon def di leen sargal, ñu fecc mu neex nga kontaan, may leen xaalis continuer. Mais dama gis boobu ba tey ku ci bu ñuy fecc doo leen xool, même Ndeye Ndiaye buy fecc côté bee ngay xool luy loolu. Ah soxor resta yow it bandi bandi big ak fëy. Waa ab sa njiin. Ah man de dama seetlu boobu ba tey bu ñuy fecc du leen xool. Ah ah démb xool na leen. Ah mu ngi noonu. Man de démb laa ko naroon a siif. Damay gis bu ñuy fecc day du mooy xoole côté bële. Xoolal xale yi, xale yi temps yi li ñuy lëmbal neex na. Xale yi temps yi li ñuy lëmbal neex na de. Te Ndeye Ndiaye temps yi lëmbalu lawbe bi la jël, temps yi day riig tànk yi daal di yàllax. Ah démb may courage di leen yokk doole. Xale yi amuñu kenn ku dul yow. Parce que man lii nii ñoom nga leen def, bu doon man mii la, man maay sa fecckat, jour boobu nga may noppee gis. Ah ñooy wax de amuñu na boo nga leen def fan yi bu ñuy xeex nga ko xoo bu ñuy lëmbal di rey seen bopp ndeysaan. Diyoo nañ, joxante nañ ay loxo yooyu. Bu doon man la jour boobu nga may gëj a gis, damay boole sama li ma am ak di ma ñàkk ak yépp daal di arrêté toog. Waaw mais comme nag dee leen xool, yokk leen doole, àdduna amul solo. Ay xale ñooy juum, mais buñ ñëwaatee na rafet rek. Waa ñu ngi noonu, teg nañ ko harmonie bi, pas de danse yokk na léegi. Ndeye Ndiaye day siif Baara Mbay, te Ndeye Ndiaye daawul siif, te léegi mu ngi siif Baara Mbay ci kaw. Ndeye Ndiaye retour bu soxor la ñëw.
Blonde Jeanshose.
Non non, mais bu leen yar artiste da ngay professionnel. Man d'accord ma ngay yar ay xale ci kaw seen la. Mën nga xuloog sa musicien sax, mais scène bi Seen la.
An die.
Seen kenn du ci def ay acte.
Die hat das gleiche wie ich.
Artiste dëgg du wane ne amul lu ko neex ci seen, du wane ay affaire am ba nit ñi di ko seetlu ci seen.
Aber halt nur dünner. Auge, Hose.
Waa kay, moo tax artiste tant que foo woo munoo nekk artiste.
Weil das die küssen.
Il faut nga foo pour nga mën a nekk artiste.
Nein. Doch, doch, doch.
Waaw, mu ngi noonu.
Warum hast du nach Parfüm geriecht, wo sie immer so riecht?
Waaw, artiste mën nga xuloo ak sa musicien ba tëdd, mais en dehors bu ngeen yéegee ci seen rayal ko téeñ, bu defee lu neex apprécier, bu ngeen wàccee boo tegee sa micro ngeen continuer seen xuloo.
Nein. Komm. Ja, dasselbe. Also.
Mais artiste def ay action ci kaw scène ba nit ñi di comprendre. Je ne suis pas d'accord.
Fali. Fali.
Zeyna,
Beste. Mama, Luca nimmt dein Parfüm.
c'est vrai, c'est de la professionnalisme. Waaw waaw, mais noonu la, jàppale leen rek te xam ne Yàlla moom moo la boole ak ñoom, parce que groupe yëpp ay am erreur, groupe yëpp ay am erreur. Même temps yi boo xoolee xam nga ne tubaarikàlla yee Aysatu Caama ngi noonu, sama waaji yaa ma jox référence robe bi, sama xarit bi séeri jaakara madame Seck, sama waaji, sama robe bi ma rëkk démb, sama xarit boobu moom moo ma jox référence bi États-Unis Amérique, moo ma yónnee référence bi.
Aber diese Mia ist black.
Robe yu mel ni jàmm, barki Serigne Touba iñaanoo soxoroo.
Wie du.
Zeyna ngi noonu, mama naa parfum yu neex, yaa ma rëkkal cuuraay ci Babelo. Madame Corneille borom cadeau yu riis yi ci nawel bi.
Die ist so ungefähr wie.
Faal Njaga yaaram, xale bi nga xamante ne moo njëkk a def mariage am assemblée nationale. Assemblée nationale yow mii lañ ko njëkk a ubbil ne la kaay nga def sa mariage. Booba mariage jafe na de, booba xale buñ takk 50 000 lañ lay may ak magnétophone. Bokk nga ci xale yi njëkk a compter million, ubbil la assemblée nationale ne la kaay nga def sa mariage. Madame Corneille sama waa ji borom Belgique ak Luxembourg.
Ich denke, du bist auch mit.
Xanaa du ay wax day jeex.
Nein. Ich wollte.
Waaw waaw, yii nii munu cee ñàkk.
Ari hat gesagt, ihr habt zwei Mädchen eingeladen.
Yow dimbali leen ñu, may leen ñu ak Ozan, nit ñi dañoo sonn. Ah, ni mu ko sentire la ko waxe.
Einer heißt
Je sais pas oublier,
Sophia und einer heißt
j'étais occupée avec les fêtes. Fallou non, amul problème. Fallou sama doom ji ñoo far, amul benn problème.
Schein. Schein. Nein. Der lügt. Oh, Sophia, Schein.
Osle.
Schein. Er lügt.
Ah, damaa wax dëgg di, damaa gisoon kat tubaarikàlla, damaa gisoon ne papa naa soxor rasta bu xale yi doon fecc da doon dummóoy xoole côté bële.
Ari mit.
Xale yi de ñoom ñooy dagg live bi.
Guck.
Hey, ich hab schon gesehen.
Was?
Gis naa la.
Ich habe nur was gesagt.
Ma ne ko ci papa naa sévère rasta. Est-ce que xam ngeen bu xale yi doon fecc da leen doon aju, day tourner côté bële, loolu de suma reyul. Laay lay la papa naa sévère rasta nee na day xool côté bee, nee na du xool lëmbal ji. Xale yi li ñuy lëmbal temps yi doy na waar de. Xale yi léegi lëmbalu law bi lañ koy def. Xale yi léegi dañuy rig seen digg yi teg ko, teg seen tànk yi samp ko. Jooju lëmbal laay lay la lu papa naa sévère rasta nee na du ko xool, nee na day xoolal, nee na day tourner côté bële, nee na côté bële lay xool. Nee na du xool yow. Non, loolu su ma reyul day jël micro bi mel ni day am ko muy waxal naan diw wala mu jékki saa daan ne nii xaw. Waaye yéen seetlu ngeen lool.
Melina geschlafen hat, Ari hat gesagt,
Bind la privé, c'est impossible. Xëy na dañoo nekkul ay ami. Papa naa Severasta nee na du xool lëmbal ji. Papa naa Severasta, lëmbal ji temps yi daaju na de, lëmbal ji far na de. Xale yi de lëmbalu maalaw la ñu indi. Ma ne ko xale yi temps yi lëmbalu maalaw la ñu indi de. Nga bind ma privé, c'est impossible. Xaaral ma def le retour. Boo bindee dinaa ko gis. Benn abonné nga yor de. Déggoo ma de. Ma ne ko papa naa Severasta, xale yi temps yi lëmbalu maalaw la ñuy lëmbal de. Xale yi dañuy rig seen tànk yi. Lëmbal ju far ju neex joo xam ne tubaarikàlla. Lëmbal ju daaju nga ni doo xool. Yar nga leen nag, doy na nag, del xool, yokk leen doole. Nit kenn du ko toroxal. Nit doo ko indi ba ci sa seen di ko démystifier. Yow yaa mag loolu. Loolu kenn du ko def. Groupe yëpp ay am problème. Déedéet, non non, gëj naa xool temps yi, xoolul temps yi, côté bële lay xool bu xale yi di lëmbal. Ah, hier xool na. Ah, day bëgg a dee parce que xale yi temps yi nag li ñuy lëmbal ñàkk koo xool horreur la.
Und Diego hat gesagt, du hast mit
Rox, xale yaa ngi jëfaru ndax sa teint bi.
Weil die waren da.
Ah, teint bi de LR bi la rek naan samay LR collagène. Tubaarikàlla, macha allah.
Guck, sie war da und du so.
Xeesa lu ma de, sama teint marron bu jongama laa yor.
Nein!
Yow baal ma xale yi di siisu.
Guck mal, Schatzi, ja. Nein! Nein! Und Diego hat da war sie, weißt du, geschlafen.
Ah, xool na démb. Ah, lii kay tubaarikàlla na képp ku ko xoolut waa princesse Ndiaye sama waa ji. Lii kay képp ku ko xoolut tubaari yaa kàlla booba daa fekk amoo ay sidit. Xale yi temps yi. Xam naa ne live bi moom heure bi du mën a baax, dama koy couper parce que ñii ñu ngi mel ni ay seku ci biir kër gi te mënuma leen a teree bañ a waxtaan. Ah, Ngoone Njaay bu Sëriñ Saaliw. Rox, dëgg la, mu ngi noonu. Tike Njaay ni mu mujjee. Tike bàyyi nañ doom ji dem na lool lool. Damay bàyyi ba tubaarikàlla am zozo dina ñëw. Bu am zozo ñëwee dina leen ci may, dina leen wax affaire yi. Am na réunion, am na table ronde, am na menace, lépp am na ci. Mais il faut tubaarikàlla sama yaay ji ñëw, mama naa souhaite. Dañuy bàyyi ba ngoon ba xale yi nelaw mu ñëw. Bu ñëwee mu may leen ci parce que heure bi nekkul heure live bu baax bi, parce que sama doom yi dañoo am fête ba le 7. Vous avez entendu de laisser les jouer. Nous vous entendons, laisse les jouer. Luy loolu lan mooy nous vous entendons?
Ich weiß nicht.
Non, maa ngi leen di bàyyi, amuñu problème. Nee na nga bàyyi leen ñu jouer. Non non, dama leen di bàyyi ñu jouer rayante bi.
Yéen comprendre leen, xale yi dañuy xeex, dañuy njoosante, bu kii dóoree kii, kii dóor kii, kii dóor kii. Te man loolu bugguma loolu. Pour ñu toog nii ñu nekk ci jàmm problème la. Bu ñu toogee nii 2 minutes da ngay gis kee day dóor kii, kii xëcc yëfu kii. Looloo may énervé loo. Meilleur vœu Aram Seck. Bu doon dañuy toog rek le Olga nga mën a wax, mais dañuy xeexoo, dañuy xeex. Naa la expliquer. Billaay li may expliquer bu dee lu ñuy jottale la, man bàyyi naa jottale ay wax de. Léegi ku am sa cas da ngay ñëw fii nga wax ko. Parce que tey li nga ciy daw man tam loolu laa ciy daw, parce que yow mënoo am sa problème ñëw làqatu ci suuf wax ma ko. Léegi man ma ñëw ma nettali la sa problème bu lépp, man après lépp lu ci am man maay am problème, yow nga toog coroog saa xewar juruñu jooju doom. Billaay képp ku am sa jooyu xolle comme ni ngeen di demee ci keenee xadi ci ma besti ngeen di wax seen problème noonu. Mu ngi noonu, ku am sa problème rek mën nga ñëw nga, mais pour man may toog man di jottali waate nii, nekkatuma ci yooyu. Teguma ay audio, changé wu ma ay voix. Non non chéri, waxuma pour yow sax. Des fois nit danaan ma kaay ma jël la ci suuf ak yooyu. Man danga may jël ci suuf wax ba eggal, mais man du yëg ci kaw. Gulu gulu maa ngi lay nuyu. Nani ah damaa wax dëgg de. Rox la femme de l'année toog yaa mën yaa déggal loolu. La femme de l'année yàlla baax na. Waaye sama année 2024 bi tamit ah metti na ci man de, waaye yàlla baax na. 2025 moom dinaa jéem a mu ngi noonu ma moytu yu bari, moytu coow yeeg wax yeeg di tontu tubaarikàlla cagaju ràmbal jeeg xale yu perte yi nga xam ne yoruñu dara. Ñooñu moom dootuma jëlati sama temps ci ñoom. Xale yu perte yi nga xam ne tubaarikàlla yaa ngi dégg, amuñu compte bancaire, amuñu visa, seen passeport kenn tàppewu ko, demuñu restaurant, voyage wuñu, amuñu ay passeport. Wax dëgg yàlla ñooñu moom bàyyi naa jël sama temps ci ñoom. Merci rek. Léegi daal xale yi may tendance daal te am 50 000 euros seen compte, ñoom laay tontu. Ba pare level bi dafa yéeg, bàyyi naa tontu borom compte 40 000 yeeg 50 000 yi. Léegi ko amul 1 million jëm kaw duma la tontu. Man gaa awma 1 million d'abonnés de, parce que man la, man maay bloqué. Man chaque jour ma bloqué plus de 200 personnes wala lu ko ëpp. Man su ma doon bàyyi sama compte bi ne noonu rek nit ñi di abonné, mais chaque jour ma bloqué. Man damay bloqué rek parce que xam nga lu tax wutuma compte bu yéeg. Bu yaboo bii nañ ko tëj suba mu ubbi beneen. Mais man kenn du ñëw di ma disturb wala ngay toog ci commentaire yi di ma waxal suba nga bëgg a ñëwaat sama live. Man dama lay préféré man ma bloqué la. Doo ñu expliquer affaire dibiterie bi. Ah Mama Diatta maa ngi lay remercier di la nuyu démb, macha allah invitation bi kontaan naa ci. Olga tam damay partager rek, man damay bloqué. Looloo tax sama compte bi yéegul. Mais pour 2025 bi nii tontootuma benn caga bu ràmbal, parce que dafa am ñoo xam ne tam dañoo soxor. Xam nga nit ku soxor tamit doo ko tontu, parce que nit bu la bañee rek kooku mënoo def lu ko saf ci àdduna. Te man rek la ñuy topp, ñu ngi nii ci live bi toog ak seen faux compte. Yaa ngi dégg, buñ jógee répété après moi. Nit ki boo ko bëggul doo ko seetaan. Te kaay nag ma wax leen leen, est-ce que xam ngeen ne barki salaatul fatiha billaahi ça fait des weer képp ku ma mës a joteel amatuma sa, xoolatuma la, xoolatuma say statut, xoolatuma loo dugal ci sa compte. Barke Allaaji Fàllu Mbàkke billaahi wallaahi wal kitaabi. Am na kanam yoo xam ma ko gëjee romb xaw ma kañ la. Décision boobu laa jël. Billaahi loo dugal duma xool, xoolew ma faux compte, jaraloo ma créer faux compte dem xooli la, gisuma yëguma, wax dëgg yàlla. Parce que nit nag boo ko bàyyee tamit dangay bàyyi léppam. Pour yéen ñoo noonu ma bàyyi, barki salaatul faatiha ñëw ma seen compte yi, xooluma leen, seetaanuma leen, da ngeen fa dugal sax gisuma ko. Ak sama bakkanu ñaari doom yi gisuma sax lan ngeen dugal. Te décision boobu laa jël ci 2025 ba pare jël naa ko sax depuis 2024 bi dama ko jëlaat. Xanaa peut-être buñ daggee seeni dagg-dagg ma romb ko pour hasard, mais seen page de bu ma fa naree tegati tànk wala may xool li ngeen dugal wala ma naan maa ngi leen di seetaan, yàlla na ma yàlla rey. Maa ko wax noonu de pour ñi nga xam dama leen a bàyyi bàyyi à vie. Lu ngeen dugal gisuma ko, Xooluma li ngeen di wax tam, yëguma ko, gisuma. Waaw, décision boobu daal jël naa ko nag depuis ci 2024 bi. Wax ji li muy bari bari seen page yi, dégg rek laa ci am. Non, décision boobu jël naa ko depuis 2024 bi, mu ngi noonu. Bañ naa ko ba sax léegi mu ngi noonu, décision bi loolu la. Kon nag ma di leen wax ne leen bu dee man ngeen di gaaruwaale, yàq ngeen ko, ndax man seetaanuma leen. Bu dee da ngeen may laay fal toog di wax ci man, yëguma ko parce que seetaanuma leen, wax dëgg Yàlla. Te xam naa ne pour ñu dagg seeni live du yomb. Man kay man maay mën a wax ci yéen pour nit ñi dem chercher ba xam leen pour mën a dagg seeni live dugal. Xanaa neex na, xanaa kon man maa yor kon télécommande TikTok bi. Koo ci tuddul kenn du ko xam. Ticket bu di fan lañ mujjee loolu ngoon, incha Allah ngoon. Non, dama taaloon live bi vite fait rek pour souhaiter leen bonne et heureuse année, di leen remercier nag bu baax, di remercier ñi nga xamante ne dañ ma bëgg te Yàlla tax, di remercier ñi ma offrir cadeau, di remercier ñi nga xamante ne tamit dañoo offrir sama doom yi ay cadeau, parce que sama doom yi am na ñu leen offrir ay cadeau ñu bari, ku ci mel ni Dooti ñaa, ah, ku ci mel ni Amina Poté. Xale yi sax ndeysaan ñoom tam dañ leen di offrir ay cadeau. Macha Allah, du ñëpp la ñuy teral. Kon nag mu ngi noonu, bu ñu leen teralul, est-ce que man c'est ma faute? Bu ñu leen mayul ay perruque, est-ce que loolu man sama problème la? Yaa ngi dégg, man nekkuma millionnaire, tooguma fi ne milliardaire laa. Li ma wax dafa leer, du ma ñaan, mais ku ma may damay jël. Yéen a ngi dégg, yéen ñooñ nga xam ne mayuñu leen, ñu may teral mu naqari leen ba ngeen toog di ko wax naan da ngay jël. E maa jël ba mu neex, ku ma may damay jël, ku jox samay doom damay jël ba mu neex. Est-ce que yaa ngi dégg? Yéen nit ñi xam nañ leen, yor nañ seen teraanga te teraluñ leen parce que nekkoo leen ay nit ñu baax. Nit ñi ku baax la ñuy teral fii, ku bon kenn du la teral. Ku baax la ñuy fekk mu toog ñu teral ko, mais boo bonee kenn du la teral. Man nag damaa baax, moo tax nit ñi di ma teral. Loolu nag ku mu naqari da ngay yee sa yaay ba mu ñëw, nga ne ko maman, bam ne la naam, nga ne ko pourquoi tu as accouché un enfant, personne ne la teral. Du dëgg. Seen wax jooju du tax may découragé naan dootuma jël ak na. Ku ma may damay jël ba mu neex. Ku ma sant publicité nga fay ma, ma rëkkal la ba mu nooy, parce que sama plateforme dama koo liggéey. Waaw, dama koo liggéey, encaissé ci lu nekk. Kon su ma ci waree lekk xaalis, sama ci lekk xaalis. Xooluma ci benn caga, xooluma ci benn doomaraam bu toog fee di wax naan ay nana nii ak nana naa ba tax duma jël. Jël ba mu neex. Cadeau yi ren xajul sama kër gi, sama kër gépp ay cadeau la. Kees yi day ñëw a ñëw a ñëw a ñëw a ñëw ba mujj gi sax dama naan postu yaa quoi, c'est quoi ça? Ah, sama doom yi dañ leen a jox a jox a jox a jox a jox ba man sax dama ne c'est quoi ça? Ah, man mi tam cadeau yi dafa baree bari. Am na ñoo xam ne dañ ne ma boo koy ŋaang ñu lay bàyyi àdduna ak àllaaxira. Laf cat. Am na ñoo xam ne dañ ne ma boo koy ŋaang ñu lay bàyyi àdduna ak àllaaxira. Xaalis bi nag, oh là là, oh my God, oh my God, oh my God, ku mel karaameel Yàlla. Léegi nag comme tey Luka neexul deret, maa ngi ñëw coupé, di leen remercier bu baax, di leen wax ne leen fii ak ngoon dinaa taalaat, parce que am zozo dina ñëw après ci ngoon. Bu am ñëwee ngoon, ñu wax leen problème mu géwél yi ak gawlo yi fan la mujjee, parce que xale yaa ngi fi, il faut ma bàyyi leen ñu fo. Instant bi live bi du tax ma accaparer leen ñuy bañ a fo wala ñuy bañ a def liñ bëgg a def, du dëgg. Waaw, mbedd mi dafa sedd, mënuñoo génn ci mbedd mi, te live bi jaralu ma may naan sama doom yi toog leen nag bu leen wax ak nana nii ak nana naa.